Bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, xanaa di leen masluwaat coono rek, ndax yéen wax dëgg doo leen nelaw, doo leen noppalu ko, tout le temps yéen a ngi sur le terrain di topp actualité bi, di xool lépp loo xam ne safaan la ci askan wi, ngeen teel ko fàggandiku ngir seq ci ak waxtaan ak ñoo xam ne xëy na mën nañ ci indi seen xalaat. Kon ñu ngi leen di Jamra, waa Jamra ñu ngi leen di maslu coono ci loolu, te di am yaakaar ne simili yi ñu fas yéene seq laaj ak tontu dinañ ci mën a jariñu, yéen ak ñun ñi ci plateau bi, kazalika mboolem followers ak téléspectateurs Sans Limites, incha Allah.
D'accord. Alors laaj bi mooy mbir bi nga xamante ni dafa am Kaolack, di ki ñuy tuumaal ni borom ñaari tur la, ñu suul ko ba pare ñu génnee ko dem taal ko. Borom xam-xam yi commencé di ci wax. D'abord, ban gis-gis nga am ci mbir moomu?
Waaw, d'abord foog ñu leeral askan wi, te loolu fàttali rek la, que suñu boroom xamul loolu dàmbooj di wax laam-laame, layam layame. Suñu boroom xamu ko. Ci téere alxuraan, keroog maak oustaz Aboubacry Faye bu jamaatu Ibadu Rahman recensé nañ ci 16 fatwa bu gën a tar sa moroom, nga ne bii ci rëbb bo ñaari tur yi mu ngi ci sóoratul Anfal, sóoratul Ankabut, sóoratul Uhud, sóoratul Anbiya yi. Te rëbb bu ci ne daf ciy boole tëkku, day naan: yéen jaam yi, ndéem am ngeen jom, di ngeen fàttaliku fu ma jaar ak askanu Loot, askan ba nga xam ne ngóor jigéen dafa nekkoon modd, nekk fa lu banal, ba daan nga gis bàyyi buy sëy ak doomam bu góor. Toujours suñu borom foofu lay delloo ci xel yi ne na ngeen fàttaliku fa ma jaar ak askanu Loot. Fan la jaar ak askanu Loot? C'est une longue histoire, waaye ñëpp xam nañ ne suñu borom àdduna yónni fa yonent Yàlla Ibrahima, àdduwaat yonte fa yonent Yàlla Loot, ñu di ko kokkali, yónni na fa ay malaayka, jariñul dara. Ci la daal di jóg nag, daal di jëfee baat bu tedd boobu muy wax: wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Yéen jaam yi, moytu leen sama ay nattu, sama ay mbugal ak sama ay duma yoo xam ne bu ma koy dóor ci seen kaw du yem rek ci bopp ñi ko sooke. Et effectivement askanu Loot, suñu borom dafa leen maasale, lakk leen, def leen dóom, seetul ku def ak ku deful. Kon nag Jamra biñ ko créé mois de février 1983, ba ñu jóg di xeex góor jigéen, kenn jógagul woon. Te loolu buñ koy def du acharnement, du dara, waaye suñu bopp ak ñun askan wi, suñu bopp la ñuy aar, parce que dañu nekk en position de légitime défense. Ñoo xam ne dañu bëgg a wasaare mbon pour wàcce mbugalu Yàlla ci suñu kaw, loolu kenn du ko nangu, c'est inacceptable. Waaye nag boo demee ci suñu mbokku catholique itam, ñoom kenn demul ñu des, ndax ci seen téere boobu ñu wax Lévitique, lu leer la suñu borom wax, chapitre 18, verset 18, chapitre 22, suñu borom nee na: coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Kon loolu wax ju leer la. Loolu ma waraloon ci atum 2016 laa wax, 2016, ginnaaw bi ñu Yàlla mayee ndam en 2007 ba ñu criminaliser li lëmbe woon réew mi, di kannasuloo xale yi, di tas sëy yi, mu di yamba, cannabis bi jógee Mali, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana ak cocaïne bi, ba ñu Yàlla dimbalee ba ñu criminaliser ko ci Assemblée nationale boobu, ñun rek a fi nekkoon en 2007. Alors par la loi 2007 31 du 31 novembre 2007, léegi dootul ay 3 mois kii 6 mois, 10 ans le minimum pour les trafiquants de drogue. Waaye Latif daf ci toftaloon en 2016 la criminalisation de l'homosexualité. Alors waaye booba fekku fi woon Latif, ñun ñoo ko mujj eggali. Mais comme que amatuñu woon député Assemblée nationale, Yàlla dogal benn mbokku taalibe bu ñuy wax Amadou Mbéri Sylla, président conseil départemental fële ca Louga, moom mooy doon porter cette voix à l'Assemblée nationale. Waaye kooku c'est une autre histoire, parce que le Amadou Mbéri Sylla daj pour jàllale la loi de criminalisation de l'homosexualité bi Jamra déposé woon en 2016, la mu ci daj mburu du ko daj ci taal. Voilà, loolu laa bëgg a jëkk a leeral pour wane ne werante amul ne lii c'est à combattre pour mën a sellal penc bi. Waaye nag Yàlla dafa dogal Doomu aadama bu nekkee ci tooñ ak ci bakkaar, te amul bakkaar bu gën a yées bu dul mbirum borom ñaari tur. Suñu boroom nee na ba muy dund nga war a jàmmarloo ak moom ngir mu bañ a wasaare lu mbon li yàq société bi. Ba muy dund la wax. Waaye waxul fenn ci alxuraan ne bu deewee na ngeen ko sulli taal ko. Te am na benn hadis bu ñu solo ci imam Abu Dawud wax ne sang bu tedd bi Seydina Mohamed nee na amul benn mbindeef bu am droit di teg nit daan ci kaw taal ko ak lakk ko, ku dul ki moom nit ñi te moom safara, muy suñu borom subhanahu wa taala. Voilà, kon nag nañu moytu di fajal suñu bopp. Nañu moytu di topp xol yi ak xel yi, ndax doomu aadama bu nekkee ci àdduna di tooñ ak i bàkkaar, jëflantew ñoo moom ba malaakal mawti ñëw këf ko, ñun moomatuñu ko.
Quand même.
Li fi sës rek mooy jébbal ko boromam. Waaye nag dafa am lu suñu borom wax, dafa am benn avertissement, dafa ne dëgg la, bu génne àdduna na ngeen ma ko jébbal man, waaye boo leen koy jullee na ngeen fexe ba bu leen fab kenn ku am daraja ci umma islamique bi mu di ko jullee.
Di ko jullee.
Bu mu doon ak imam ratib, bu mu doon ko am daraja, na ngeen fab ka gën a ñàkk solo ca penc ma, ku mel ni maam Makhtar Gueye ak xaftaanam bu woyof, mu jiite ñu jullee ko. Parce que suñu borom buggul ku leen di darajaal borom ñaari tur yi. Nee na même bu ñu génnee àdduna na ngeen soofantal seen julli, bu leen ko jox ko am maqaama ci umma islamique bi, jox leen ko ku ñàkk solo. Loolu daal la suñu borom, waaye waxul fenn ne na ngeen ko lakk taal ko. Alors lii yëpp nag di ko waral, état bi daf ci am responsabilité, ndax Kaolack googu nga xam ne fa la mbir ma amee, Jamra jógoon na dem fa en 2015, ndax xam ngeen ne am na njombe lu fa borom ñaari tur yi defal. Yéen ñëpp yëg ngeen ko. Mu di suñu mbokku catholique yi dañu am lu ñuy wax le calendrier grégorien, maanaam seen fête religieuse yi yu daawaataati jéeg yeeg daaw jéeg ak daaw ak ren yëpp même date la. Mardi Gras date bi mësul changé, Ascension date bi mësul changé, la fête des morts bi am le 1er novembre, la Toussaint, mësul changé. Le 25 décembre bi ñuy màggal juddu yonent Yàlla Insa Jésus-Christ, toujours c'est le 25 décembre. Contrairement ak ñun jullit yi, dañu am un calendrier hégirien, nga xam ne c'est un calendrier lunaire, day tourner. Moo tax suñu fête religieuse yi at bu jot date ba du bokk ak bu daaw bi. Alors calendrier lunaire boobu di tourner ba ci atum 2015 ñu ñëw ba le 25 décembre, ñun itam ñuy màggal guddi mawludul nabi. Suñu mbokku catholique itam nga xam ne naka jekk ñoom le 25 décembre dañ daan màggal guddi yonent Yàlla Insa, ñaari date yi tombé. Kii di màggal guddi seen yonent Yàlla Insa le 25 décembre Noël, ñun jullit yi ñuy màggal guddi mawludul nabi mu tombeek le 25. Ñëpp a kontaan, daal di ne ah, li day gën a dana gën a dëgëral diggante jullit yi ak catholique yi ci mbokkoo, ci nekkin bu rafet, dana gën a dëgëral le dialogue islamo-chrétien. Ñëpp a kontaan. Waaye lan la lobby góor jigéen yi def, nga xam ne ñoom ils ne font rien par hasard? Ñu daal di tànn cette date doublement symbolique, daal di organiser foofa ca Kaolack, dëkk bu tedd bu Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, 11 mariages homosexuels à l'école Ibrahima Diouf de Kaolack. Kon du tey la góor jigéen yi commencé tooñ waa Kaolack. Waaye ñu ngi gërëm commissaire Bokar Ly, ndax moom bi Jamra jote woon information bi noonu la ko jote woon, waaye daf ci wane professionnalisme, ndax dafa ne tekk. Parce que article 319 dafa ne balaa ngaa am droit teg leen loxo, da ngay leen di bett en flagrant délit. Balaa ngay am droit yóbbu leen ci yoon, da ngay am ay preuve. Moo tax commissaire bi daal di ne tekk, daal di poster ses hommes dans les alentours, ñuy xool école Ibrahima Diouf, góor jigéen ñi di dugg par benn, di dugg par benn, ba hangar ba fees, ñu tëj ko. Commissaire bi ne tekk di xaar, ndax mu ngi xaar ñu tàmbale seen yu bon. Ba mu toogee ak diir rek, mu joxe assuré, ñu song ba école bi, dajji bunt bi, fekk góor jigéen ñi en pleine célébration de mariage homosexuel. Ñu daal di daw, ñi ne bëri jaar ci palanteer yi daw, waaye am na ñu ngi ci jot a jàpp lu war a tolloog une quinzaine. Preuve yi commissaire bi soxla woon, le commissaire Bokar Ly, am nañu ko. Maanaam am na moom ay robe de mariée, ay bague de fiançailles, ay préservatifs, ay lubrifiant ak yeneen yu ñaaw yoo xam ne mënuma ko tudd fii te góor jigéen ñi di ko jëfandikoo.
Gaawaayu commissaire bi keroog, góor jigéen du fa desee bakken, ndax taalibe Baye Ñas yi ñu nga mer, yari jaas yi ak kuuru roof, riir wuti leen. Commissaire bi moo leen rawale gaaw, daal di leen présenté, yóbbu leen ci procureur. Le problème nag, pour wax la nekk lii xew tey bettuñu. Le problème mooy ba ñu leen jàppee, tëj leen, dañ ci toog teg une semaine rek, góor jigéen ñi génn di taxawal, daal di libre, defuñu fa sax 10 fan. Ñun ñu def communiqué, interpeller le ministre de la Justice, parce que moom mooy kilifa wu procureur di Sidiki Kaba. Ma dem fii ci TFM, ñu interpeller ko, ñu ne ko yéen da ngeen ne article 319 dafa def obligation pour ñu jàppaleen en flagrant délit pour erreur bañ am. Commissaire Bokar Ly sàmmonte na ak loolu, tax moo dajji bunt bi bett leen. Nee ngeen foog ñu am ay preuve. Commissaire Bokar Ly dajale na ay preuve, ay robe de mariée, bague de fiançailles, préservatif ak yeneen. Waa ñu jàpp leen, yóbbu lépp ci procureur. Léegi góor jigéen yaa ngi génn mel ni ñuy kokkali nit ñi. Léegi lan la Sidiki Kaba, ministre de la Justice, tontu? Ñu ngi kii réponse am fii, presse bi yëpp lañ ci bindoon, yëpp a ngi ñu denc. Dafa ni waaw, article 319 bii ngeen di wax naan moo tere ngóor jigéen, alors en réalité article bi dafa ne que loi bi interdire na les actes contre nature. Xoolal ma jooju wax. Ma ne ko nag ñu ngi lay lancer un défi ak li ngay doon un expert en droit yëpp, nekk nit yoon, ëpp ñu ay diplôme, gën ñu yàgg ci bañu école yëpp, ñu ngi lay laaj lancer un défi pour na nga ñu prouver que acte contre nature góor jigéen bokk ci. Ba léegi tontooguñu. Voilà, kon nag wax ji, responsabilité bi état am na leeral l'article 319.
Dëgg la.
Parce que article boobu, tant que leeraluñu ko, góor jigéen ñi dañuy tooñ te dara du leen ci fekk. Loolu moo xewaat Kaolack, moo xewaat tey fii. Léegi nag mer boobu nit ñi di dajale, góor jigéen ñi di tooñ te dara du leen ci fekk. Lesbiennes yi dem Thiaroye Léona, fekk benn ancienne lesbienne en 2019, dóor ko, parce que dafa dem ba xam ne lii mu nekkee ngor bu ko diine bu ko rafetul, mu gedd bàyyi leen, ñu dóor ko.
Lay set ko.
Ba affaire ba tribunal la mujjee. Ba président tribunal bi laajee chef de groupe lesbienne bi, ne ko yow lii ngeen def, foo leen ko teg? Kii bëggatul lu bon, ne damay bàyyi dem dellu sama sëy normal, ngeen def ko lii, lu waral loolu? Chef de gang bi xool ko ak bët bu wow koŋ, nee ko waaw, sama coro la woon, xaw ma sama fara la woon, kon bu ma bàyyee dem dellu ci jëkkëram, man jàpp naa ne daf ma trahir. Xoolal boobu sañ-sañ. Le 23 novembre 2020, dans ce haut lieu de culte qui est la grande mosquée, fa la ñu bettee à 3 heures du matin ñaari góor jigéen yuy sëy dans ce haut lieu de culte. Fu mu mujjee? Ñi doon jël Biennale des Arts en 2014, jàpp site d'exposition bi nekk ci rue 10, ci weti poste de santé Gaspard Camara, dañ fa waroon di exposer des ouvrages d'art. État bi sàggan ba góor jigéen yi jógee dans la sous-région ñëw di fa exposer ay posteru góor jigéen. Jamra moo xeex, def sitting ba ñu tëj ko. Kenn mënu ko lim ba mu jeex. Kon nag loolu góor jigéen yi am ci sañ-sañ moo tax dañuy tooñ, parce que daf leen di wóor ne dara du leen ci fekk. Kon nag ñu ngi pour tëj wax ji, ñu ngi yeesalaat mais état bi na revoir article 319, parce que article 319 condamne les actes contre nature. C'est vague, c'est flou. Na ko détaillé, na détaillé infraction yi. Mu di benn. L'article 319 condamne l'homosexualité, loolu wax ju leer la. Ñaar, l'article 319 condamne le lesbianisme, muy góor jigéen yu jigéen ñi. L'article 319 condamne la zoophilie, mooy góor jigéen yi tëdd ak mala yi, ndax yooyu am na fi. L'article 319 condamne la nécrophilie, mooy góor jigéen yi nekk ba guddi ñu dem corrompre gardien bi, dem di tëdd ak néew. Bu ko état bi leeralee noonu, dina mettre les juges à l'aise. Comme ça góor jigéen bu ñu déféré au parquet, juge bi dana am ci lu leer lu mu sukkandiku pour teg ko daan yi mu koy teg daan. Parce que bu ko état bi deful, lii am Kaolack li muy xeeñ neexul, parce que y a trois pays africains de la sous-région dañu mujje population yi ñoo jóg di fajal seen bopp, te loolu baaxul.
Am na ci benn pays que je ne citerai pas parce que bëgguma tooñ, waaye ñëpp xam nañ ban la. Am na fa benn genre mbugal bu ñu tuddee le supplice du collier. Ñoom du ñu xaar góor jigéen dee ñu di ko sulli ak yooyu de. Dañu lay jàpp, yeew la, yóbbu la sur la place publique. Police taxaw di seetaan. Ñu solal la ay pneu ñaar, ñett, ñeent, juróom ba ci sa baat, sotti ci essence, taal ko. Une mort atroce. Loolu bëgguñu mu am fii. Kon nag lii xew Kaolack, mer gi nit ñi yàgg di mer di ko dajale. Sans compter góor jigéen yi ñëwoon bésu gàmmu di bëgg a tilimal suuf su tedd soosu nga xam ne Cheikh al Islam fa la tëdd. Mer yooyu ñu dajale moo jur sulli kii néew góor jigéen di ko taal. Donte le du yoon. Parce que ñun Jamra ànduñu ci kuy fajal seen bopp. Waaye li waral loolu mooy tànqamlu. État na bàyyi tànqamlu te régler problème bu góor jigéen. Voilà.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Xam naa du ñàkk ci kanam bu ñu ko temps mayee dinañ fa doxantu ngoon incha allah.
Waaw, ndax à 17 heures am na fi ay naataango yu fi war a ñëw sax, bu la neexee nga ñëw parce que y a d'autres développements sur cette affaire.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Waa kay, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf. Alors mi ngi noonu, mu nekkoon suñu Matar Jamra.
Jërëjëf Guèye.
Gis nga ñëwaat na, mais moom aussi tamit accusé na état bi en quelque sorte. Nee na article 313 bi, état bi bu ko gënoon a xoolaat, xëy na du mën nañu bañ a egg fii.
Accusé wul état de. Dafa wax état mu def li mu war a def pour saafara solution bi. Parce que comme dañuy wax nit mënu fajal boppam. État daf fi nekk pour fajal ni ñuy tooñ ak ñi ñuy jàpp nañ leen a tooñ. Mënuñu bañ a criminaliser loi góor jigéen. Ba bu ñu la yóbboo, comme ni mu ko waxee, xam nga yàgg naa la wax ci koñ bi da ngay dóor góor jigéen, ñu jàpp la yóbbu. Moom ma génn di jubilé. Kon dalay wan ne tey bu fekkee keneen daf ko dóor, li koy xaar xam na ko. Kon doole boobu nga xam ne góor jigéen am na ko, état moo ko mën a dindi. Lettre bu ñu joxoon ministre de la justice, muy Sidiki Kaba. Sidiki Kaba jóge na fa tey ba nekk intérieur. Tey keneen moo fa nekk koo xam ne jigéen la, muy Aïssata Tall Sall. Xanaa war na nekk en mesure mën a saytu loolu, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko, nit ñi ku nekk xam foo nekk. Parce que mënoo toog di bàyyi noonu, état moo ko mën a lijjanti. Fan Assemblée nationale nañ ko lijjanti mu jeex, lu yomb na. Sénégalais ñoo ne nañu criminaliser góor jigéen. Da nga ne da nga fi nekk ngir xool bëgg-bëgg li nga xam ne ñoo la fal, muy sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo bëgg ñu criminaliser góor jigéen parce que dafa nekk loo xam ne peut-être sax boo demee jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ciy nekk ñëpp ñoom si seen Mais est-ce que voté nañ ko?
Mais loi bi dafa mel ni débattre nañ foofu ci Assemblée nationale. Non.
Xam nga débattre ko ak voté ko bokkul.
Oui.
Loi viol dañ ko yóbbu débattre ko, voté ko. Ku defati wàllum viol, dañ ko yóbbu chambre criminelle, nekkatul ay flagrant délit wala correctionnel. Léegi lan moo tax defuñu ko ci wàllum góor jigéen? Lan lañ ciy xaar?
C'est la grande question quand même.
Ah waaw, mais grande question bi ñëpp di posé, ñoom nañu génn wax. Comme bu ñu génnee ne Sonko feebar na, ñu génn ne Sonko feebarul. Bu ñu génnee na ñi ngi campagne, ñu génn ne campagne, ñu tournée économique la ñuy def. Léegi wàllum góor jigéen bi am na, lii nekk na benn porox ndoll boo xam ne dina leen permettre tey ku ci nekk wax ci na ci gouvernement bi, ku ci nekk génn situer les responsabilités ñi nga xam ne dañoo tooñ te waruñu woon lakk, parce que nee naa nit du nekk place su Yàlla.
Ñu wax ci.
Nañ ci def ndox bu sedd. Peut-être que liñ ko fi ñu ko defee la ak ni ñu ko defee la.
Tamit est-ce que
Ak fi ñu ko war a defee.
Xam nga la ñu wax na yóbbu nañ ko Touba, ñu bañ, ñi indi ko Kaolack.
Waaw.
Xam nga loolu itam, est-ce que du indi benn genre frustration? Par exemple bu ñu nangoon tey ñu sul ko Kaolack, yóbbu nañ ko Touba, waa Touba bañ.
Waaw, mais di ko waa fulla ga waa Touba am bañ.
jañ ko indi ko Kaolack. Oui.
Noonu la ñuy amee fulla bañ ba ñu nax leen, xaar ba guddi ñu suul ko fa.
Tamit li ci gën a garaaw mooy ki leen boole Ki leen boole par exemple dafa bokkoon ci ñi ko doon suul.
Bu ñu vigilant woon du ñu xam ne suul nañ ko foofu. Aha, kon xam nga ne am na ku ci
Suuluñu ko bu baax, dañoo gas ni tuuti rek. Tey bu ñu ko bàyyi woon noonu, musiba dina am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci koñ boobu noonu. Dafa bàyyi ba gars yi dem, mu dem woo nit ñi ne leen fii la ñu ko suul.
Xam nga foofu moom déjà boo demee, man mënuma. Man, j'ai pas la confirmation que
Bien sûr. Ndax moo nekkoon quatrième personne bi d'après li témoin bi wax.
Waaw, xam nga témoin bi moom li mu wax, da koy parce que moom moo fekkee.
Oui.
Ki fekkee li mu wax da nga koy gëm parce que moom moo fekkee. Xam nga ñun ba tey amuñu confirmation que ne góor jigéen la. Mais dañ ne bu dee góor jigéen la, nu ñu ko mën a suulee baax na, comme ni ñu ko waxee, mais kenn waru ko lakk, d'accord wuñu ci. Mais ñi nga xam ne ñooy promouvoir góor jigéen nañ ko arrêté. État bu Sénégal na jël responsabilité am, nañu criminaliser li nga xam ne moom moo jëm ci góor jigéen. Acte contre nature moom doo du looy gaaw a gis. Xanaa nga bett leen ñaari góor ak jigéen yu se, mais Mame Matar Gueye lu mu waxaat léegi.
Waaw, mais li ñu doon wax, li mi ngi ko doon wax sànq, li amoon ci grande mosquée bi.
Waaw.
Ci kaw.
Xam nga loolu da leen bett.
Oui.
Am ku sob ku mel ni man taxaw photo leen. Mais lan, est-ce que am na suite tey? Déggaat nga ci dara?
Non.
Mais li mu wax ne góor jigéen yooyu dañoo nekk.